Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
حميد من يصمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر. حميد من يصمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر. حميد من يصمني من الدرر من كل شيطان وجن وبشر. سبحان رب الذي خلقني به من البلاء والنقم، به يموت من الهواء والجريح، ومن جميع المؤذيات كلهم. نويت أن أدعو مسبحا بجاهه في سبيل سبحان. أحمد سيد الورى مسبحا عليه الصلاة والسلام للأنبياء. حسن راسي بجاه النجاة من الرزايا وتنازل المقام. لك الولايا يا السماء منه من كل ولا ونقمة. لك جعل قيادي نفسي وديعة فأنت كل شيء. هب لي ما أحب في التاريخ وفيما.
Bismillahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabiyil karim seydina wa mawlana Muhammadin Mbankin. Bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di am mbégte lool ci seen teewaay. Yéen waa rajo bi ñuy wax Mbacke Kadior TV, ñu ngi am mbégte lool seen teewaay ci bis bi nga xam ne bis la boo xam ne bisu Sayxul Xadim la, xam ne waa àdduna bi yëpp ñoo ko bokk, doon ci am naqar ci bis bi mu amee woon ci isrin muharram, ndax booba lañ ko jëlee woon njaareem indi ko si dëkk bu tedd bi. Te moom moo waxoon ne yow Yàlla na nga def bis bi ma gënal sama bis yi muy bis bi ma daje woon ak yow. Bis boobu nag Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim di taawam bi moo ko doon taxawee, di ko ci ñaanal ci kaw ndigalam, ndigalal sëñ Seexul Xadim la ci amoon, di ko woote nag saa bu mu isrin muharram masee ñëw mu woote ko, ñu jàng ci alxuraanul karim li sëriñ bi gënoon a bëgg, jàng ci xasidaam yi, waaye sikkar ci def ko addiyee Seexul Xadim. Su jàllee mu ñaax taalibe yi, ñaax leen ci Yàlla, soññ leen ci diine ji, wax leen lu leen ciy jariñ ak lu leen ci tere. Booba léegi nag ñi ko fi wuutu ñoom ñëpp muy Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma ak rakkam muy Cheikh Aliou, ñoom ñëpp dañ ko doon wéyal ba ci suñ jëmmi jamono ji muy Cheikh Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xudoos, joxewaat ci ndigal tam ñu di ko wéyal. Fii nag genn di kër ci kër Cheikh Moustapha yi, ndax kër Cheikh Ibrahima Mbacké Xafsatu lañ koy wax, doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Moom it da ko daan màggal comme ñëpp. Taawam bi nekk fii di Cheikh Ahmadou Mbacké Ibrahima nga xam ne si ne moo digle ñu di ko màggal, moo waral tey jii ñu daje fi ci suba. Mbooloo mu takku daje woon nañ fi, jàng fi alxuraan, jàng nañu sax limit lu toll wax dëgg Yàlla ci 70 kaamil ci benn place bi ak xasaayid yu bare bare bare. Benn gan ñi nga xamante ne si ne teewoon nañ ci doon leen bernde, te lépp nag ñu teg ko ci sunna rek ak ndigal ci lañ ko teg. Fas yéene itam dundal guddi gi ci durus xasida ci li ñu man ci base bi, lépp def ko àddiyee Seex Xadim. Noonu daal lañ fas yéene di doxal ndigal li. Fii nag fi ngeen fekk ni da ngeen a fekk ñu doon jébbale suñu reer ci di ko jébbale suñu li nga xam moom lañ doon berne, jébbale ko sëñ bi mu ñaanal nu. Fi ngeen fekk nii ñu doog a pare, sëñ bi sax ma nga ne jógagul, loolu moo waral ngeen fekk na fi. Wante lépp nag dañ koo def rek addiyee Xaadim Rasuul, ndax yoonu Sëriñ Tuubaa aw yoon la woo xam ne mooy siraatul mustaqim. Mën nañ ne mooy alxuraan, wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu, loolu moo yoonu Sëriñ Tuubaa, ndax moo ne bu leen topp aw ñal la. Ginnaaw moo ne bu leen topp aw ñal la, te nee na lii mooy siraatul mustaqim. Siraatul mustaqim moo yoonu Sëriñ Tuubaa, ndax la yonent bi doon digle moom la digle.
Digal ko taalibe mi, ñu nit ca lañ fas yéene jaar, ci la ñuy jéem a jaar, ci lañ fas yéene jaar ba keneen ñu koy wujj. Toujours daal lu ñu digal ci wàllu goo xam ne si ne Sëriñ Tuubaa digal nañu ko mu jógee ci moom ak ku mën a jógee ci moom ñëw rek dañ koy doxal, rawatina nag bu jógee suñu sëriñ bi nga xam si ne gis ñu ci moom benn sikk. Xanaa bu doon am na sikk mooy bëgg Xaadimu Rasuul, defe naa loolu du sikk moom ak jaamu Yàlla. Yéen nag ñu ngi leen rafetlu bu baax seen teewaay, di leen ñaanal nag ngeen am xéewal, xéewal yi ci gaa yi di am yëpp Yàlla na ngeen ko am, ndax yéen tam am ngeen yéene tisaare lu baax. Ku am yéene tisaare lu baax nag boo ko tisaaree fu yool ba yegg sa yiw dina fa yegg. Kon ñu leen ñaanal fan wu gudd ak wér, li ngeen bëgg yéen ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Modou Moustapha, bu ma toppee la, bu ma seetala, bu ma jàppale, lewetal yërëm fàtteelo ay yow Moustapha Mbacké. Waaw, Mbacké bale lewetal. Cheikh Modou Moustapha, bu ma toppee la, bu ma seetala, bu ma jàppale, lewetal yërëm fàtteelo ay yow Moustapha Mbacké. Waaw, Mbacké bale lewetal. Cheikh Modou Moustapha, yaa doonu ngor, yaa namp ngor, yaa dis gori. Bu ma matti bis, bu ma mattu bis, yow Moustapha Mbacké. Waaw, Mbacké bala bu ma matti bis. Cheikh Modou Moustapha, yaa doonu ngor, yaa namp ngor, yaa dis gori. Bu ma
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.